Ji ci Yàlla ay pendo.
Xam nga, dama fi wax lu Yàlla bind nit a ci gën a bon. Lu nekk dégg naa ko ci. Mais duñu nit balaa ngay xam nga ñun Sénégal soxor moo tax ba nit biy wax sax doo ko dégg. Yaa ngi yàkkamti ba mu daaneel ba nga dal ko. Ki jóg di rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko gën a bon? Du nit. Ki fekk Ndoye Bane mu toog mu liggéey ko ba mu dof, du nit. Ku ko gën a bon?
Waaw.
Soxor mooy feebar boo xam ni kenn mënu ko faj. C'est la seule maladie boo xam ni amul ku ko mën a faj. Amul. Docteur du ko gis.
Kon de ñooñ seen
Kenn du ko faj.
C'est invisible.
Xam nga kenn kan rek moo ci mën dara? Ki mu dal mooy tëdd ba guddi rek xoolaat boppam.
Yedd boppam.
Ni bi ma juddoo ba léegi.
Kii mi ngi dem te dew.
Bi ma juddoo ba léegi maa ngi bon. Léegi nag kan la ma avancé?
Wallaahi.
Man Modou Gueye des bi ma juddoo ba léegi chaque jour maa ngi faju. Waaw, nit da ngay faju chaque jour. Tous les jours que Dieu fait maa ngi faju. Faju bi mooy lan?
Faju mooy?
Mooy ñafeeg sama xel ba du ma yéene nit lu bon. Man je suis une personne très heureuse. Dama man dañ may wax, xam nga booy chaque fois maa ngi naan damay enjoy. Bànneex. Mais loolu amul benn bànneex bu gën a neex yéene nit li mu am.
Moom nag dafa bëgg ay affaire plaisir yooyu noonu.
C'est ça, loolu plaisir Da ngay féex.
Man dama bëgg plaisir. Plaisir du jigéen.
Surtout dimanche yi nii ngay nekk.
Am na ñoo xam ni jël seen alal di dimbali nit mooy seen plaisir.
Dëgg la.
Plaisir dafa yaatu. Bàyyi la bu ma nee plaisir rek ngeen ni moo du jigéen. Déedéet.
Yow Modou, yow la mooy sa plaisir?
Man sama plaisir bi gën a neex sama àdduna mooy ma saa yu ma yeew ma xam ni amee lu ma kenn àq.
Dëgg la.
Du nit lu mu yor ba ma iñaan.
Teg ci bët.
Man de dinaa séddoo loo xam ne man du ma am ñi ma nekkal di ko séddoo. Am na loo xam ne foog ma wax ko sax quoi.
Loolu mooy générosité.
Waxal.
Parce que man chaque fois ñu bëri damay dégg commentaire di gis ñu yaakaar ne man dama am xaalis. Waxuma man, dama wax pour donner leçon. Loo xam ne ñu bëri ñu ngi fi. Man dara sonnalu ma sama àddina. Am naa nationalité européenne, am naa lépp, fu ma neex dem. Amoon jabaru tubaab, am lépp. Dama xëy bàyyi lépp loolu, man dara yëngalu ma. Fii may waxee nii, barke alxuraanu karim nag, xam nga dëgg la. Awma 1 mètre carré terrain, waxuma la kër, te maa gën a heureux ci àddina.
Doylu, loolu la ñuy wax doylu.
Tey bu ma doon doonu man maay taaw, sama baay am na ay kër, mais du ma xëccoo, may naa lépp samay frère. Il faut que ñuy joxe yenn exemple yi nit ñi di ko xam. Xam ni àddina heureux ak tekki ci àddina du kër ak oto.
Billaay wallaay.
Ñaata nit ñoo fi am, waxoon naa ko fi.
Wallaay Te nekkuñu ci jàmm.
Ba ñu deewee bu ñu yëgoon duñ ko am. Il faut que nit ñi soxor bi ñu bàyyi ko. Sarak na am 1 million, nga am 1000 francs, ngeen bëgg war a séddoo 100 millions, may ko ko. Da ngay féex.
Ndeysaan, loolu yëpp nag.
Nit man soo ma gisee nii nag da nga naan kii ay milliards la yor, kii dafa bëri tiitar.
Da ngay nax rek, am na loo
Waaw, Sénégal nag dañuy juger nit te duñ ko xam.
Xëccoo kenn.
Nit te xamoo ko.
Dañuy juger nit te duñ la xam.
Xam nga mës naa la fi nii benn jour bi fi kii nekk bi ñuy waxtaan, maanaam même jigéen su ma fa fekkee góor doot ma fa demaat. Bugguma xëccoo. Man du ma xëccoo.
Dara.
Am na samay copains ñii yenn saa yi gars yi woo ma, mais Modou yow buggoo dara, doo dem Dubaï, doo wuti lii, doo wuti lii. Ma ni pour lan? Li ma war a am dina ma fekk fii, muy 1 franc, muy 1000 francs.
Ko gëmee rek noppaleeku de.
Soo melee noonu doo soxor.
Jërëjëf Modou. Ayca wil buuba neen nga bëgg lu yomb.
Ba tey.
Buuba nag man du ma d'accord ma ak moom, mais tey moom d'accord naa moom dóoru waaye bàyyi ko, d'accord naa ak moom 200%, bàyyi ko. Alors Ndella, dégg nga lii Modou wax, donc bu nga ko déggee état d'esprit la. Waaw, état d'esprit la. Xëy na loolu yëpp nit ki comme ne da ngay xeex ak sa xol wala xeex ak sa bopp pour ne pas, xëy na nit nit kese la sax, des fois mën nga dévier wala xel da nga koy yónni fu mu dul dem, mais yow it nga ressaisir, toogaat, jëlaat sa xel, defaraat ko ba xëy na viser ci li nga xamante ne mooy lu baax li, waaw.
Xam nga ñu amul activité. Ñu amul activité, amuñu occupation, ñoom ñu am jot. Nekk si Di kii rek, di jëw rek, di wax lu bon, yéene nit lu bon.
C'est ça, malheureusement.
Kon la solution mooy ku si nekk na nga am sa activité. Am objectif dans la vie. Pour être autonome financièrement.
L'oisiveté.
Et ça c'est important. Mais ñi ngay gis ñuy jëw lépp dañoo amul activité. Te si jëw bi la ñuy amee xaalis.
Ah, donc avec l'avènement de l'internet, YouTube yeeg yooyu Léegi plus ngay fen, plus ngay am xaalis ak YouTube.
Gën a pire. Te nit ñi lay seetaan man.
C'est extraordinaire parce que dañuy, Sénégalais yi dañuy bëgg di déglu jëw. Waaw, jëw moo leen neex quoi, di déglu jëw, qu'est-ce qui se passe, lu xew tey. Donc Voilà, donc lan mooy si mën a génne daal mooy éducation bi rek.
Mooy cas bi.
Je reviens toujours sur l'éducation.
Bien sûr, c'est important.
C'est très important ñuy yar suñu doom yi te ñuy yaru ñun tamit pour mën a yar suñuy doom.
Surtout ça.
Léegi Ndella, Soo xoolee léegi, man damay dem di fréquenter jotaay yu bëri, jotaay kilifa diine yi.
Mais suñu, oui.
Mais ba ci ñoom léegi bu ñu wax dañuy ragal de.
Ñëpp
Parce que da ngay dem ci benn gàmm wala benn ziar, sëriñ bi wax benn wax, ñoom comme li Moodu wax. Parce que dañ dul déglu pour ñu mën laa dégg. Xam nga Wax li muy neex lépp am dégg moo ko dàq.
Dañuy dégg pour tontu.
Da ngay wax benn wax, au lieu que ñu jéem laa dégg fi nga waxee, ñu interpréter wax bu nu mu la Sëriñ bi day wax benn affaire, ñu dagg ko.
Wala ñu dagg ko.
Moo tax sëriñ Babacar Sy Mansour da koy wax ci ziar: journaliste yi, bu leen jël sama wax monté ko. Parce que sëriñ bi di wax, au lieu que nga teg wax ba mu jeex, nga dem jël wax bu dagg ko. Nit ñi dégg ko, xamuñ exact sëriñ bi lu mu wax.
Les tenants et les aboutissants, wallaahi.
Bala ñu koo mën a comprendre, fekk indi ne coow boo xam ne kenn xamul demee, après ñu comprendre loolu baaxul.
Te amaana boo ko daggee dafay changer complètement sens wax ji.
Jeex na te loolu baaxul. Loolu baaxul. Léegi nag su demee ba suñ ay kilifa yi nga xam ne tey ji bu problème amee ñoo war a wax pour régler problème bi, ñoom ñu ragal a wax, musiba day am.
Doy na waar.
Te loolu moo am.
Donc Ngañ joxe nga solution bi daal, mag ñi daal nañuy gën a wax rek, di gën a ñaax.
Mooy dëgg, mooy dëgg.
D'accord, ay ca Alima. Lan mooy yow sa pour yow sa solution vite fait rek?
Waaw, man pour man solution, balaa maa demagum ci solution bi tuuti.
Waaw Alima, kii yal
Waaw, gis nga soxor yi am ci biir kër yi. Xam nga dañoo wax soxor de manière générale. Modou dafa taxaw fu am solo, mooy soxor yi am ci biir kër yi. Da ngay gis sax yow nga nekk ci kër, Yàlla wërsëgal la, nga am sa kër gu rafet. Ku dem sa kër baay bu gisee kër gi tiit. Mais yow soxor soxor nga, iñaane nga sax tabax sa kër baay ba mu rafet, nga naan këru ndono la, bu ma ko tabaxee ëllëg bu ñu nekkee di miraas, est-ce que sama xaalis bi dinaa ko si jot, est-ce que dinaa ci def nii? Defe naa loolu yëpp nañ ko xool, nañu bàyyi di soxorante, doo dem du ma dem, nañ ko bàyyi. Solution bi mooy ku nekk rek nga gëm Yàlla, gëm sa bopp, xam ne sa wërsëg ala kulli alin ngay dund ngay def, foo munti nekk ci àddina bi dina la fekk ba fi nga nekk. Te nag nit a ngi yootu dara te du lu gën ci moom. Nañ yootu loo xam ne mooy lu gën ci ñun, te ñuy moytu bu baax, moytu rek, moytu maandu, moytu maandu, parce que tey ki la gën a jege mooy ki la gën a gaaw a yàq.
D'accord, ayca jaaral foofu nga tàgguwaale benn yoon.
Waaw, may tàggatoo di remercier yéen ñi ñu bokkal plateau bi, macha Allah, plateau bu yanji bi, di jaajëfal sunu invité bi Daba ak Serigne Ngagne, nga xam ne wax dëgg Yàlla man damay daaneel. Alors Soxna Ndour moo jaar ci tissu bi. Établissement Bokk Jom. Waaw, Soxna Ndour comme d'habitude rek. Soxna Ndour macha Allah moo jaar ci tissu bi.
Vert menthe.
Waaw, vert menthe ak bii.
Génne ko vert, lii du vert kii.
Lan?
Sénégal.
Bii lii.
Billahi Pendo dama koo bëgg.
Lii vert olive.
Vert la daal.
Vert la. Buuba nee na vert citron la. Buuba tey ñëw toog ci plateau.
Vraiment ah Buuba vert citron, merci beaucoup. Waaw kay, Soxna Ndour moo jaar ci tissu bi. Latifa Shop and Couture moo ko ñaw ah sama xarit bi Ndeye Fatou. Wax dëgg Yàlla lu mu dagg gën lu mu daggul.
Déggal
comme d'habitude rek maquillage. Caane ba ma commencé kàkkataar ba tey mooy maquillé xale bi ci unité 21, macha Allah. Séduction Maya ci rasta yi, damaa rasta.
Tey fii nga génn.
Yaa ba fii laa génn tey, damaa njañ.
Mi ngi la ça va très bien.
Séduction Maya, merci beaucoup, di leen jaajëfal yéen ñëpp ah di am contentement bu baax a baax ci émission bi tey, ñaan Yàlla ñu fekkee waat ko ci jàmm ak salaam ci jëmmi Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam.
Lan ngay joxe comme solution nga tàggoo?
Waaw, man nag solution bi may joxe rek mooy ñu maandu te seet ci Yàlla li ñuy def, te xam ne mi ngi àtte léegi fii nii, xaaratul ba kenn dem fenn. Ndax bu fekkee damay sol sama yére di la romb di dem, xamoo ne bàyyi moo doo ma koy may, ma di la romb rek di dem, tubarkàlla nga naan kii jeexalul dara ba mu jaral la nga dem ci paabeeg mère bi di ko sonn torop, ndax heure bu yeewoo Yàlla dina ba may muy yow. Barke Alaaji Malick, ku yebul nag gëm Yàlla. Premier bi mooy gëm Yàlla, nangul dogal ni yaawa Yàllaa ko def nii, man Yàllaa ma def nii, kii Yàllaa ko def, keneen ak keneen Yàllaa ko def noonu. Boo bëggee noppalu, ndax nag bu fekkee ma la rombee dem nga ne yére bi ma sol rafet na tor ba mu jar la nga dem ci paa bi, xoola heure bu ma yeewoo Yàlla jox ma ci fukk te doo am. Est-ce que xam nga ku soxor day ñaaw, ku soxor doo mën a solu, boo lekkee doo am yaram, li nit ñi di naan am yaram yow boo ko naanee doo am. Xeesal bi nit ñi di rafetal yaram yow boo ko defee doo am. Carte bi may diwoo pour rafetal sama yaram boo ko defee doo am, yow mi soxor. Te lundi ba dimanche nit ku soxor xam nga ne demoo.
Mais soxor ak ku ñaaw ak ku rafet yëpp de soxor daal defe naa ne.
Waaye Déedéet, soxor yow xanaa moo kaa la soxor yu bari boo ko doo rafet yow, même bu fekkee Yàlla daa dogal nga mel ni yaaw mi nga jong ma loolu masha Allah, boo soxoree billaahi wallaahi dina am lu la të.
Xol bàyyi ñaaw.
Merci beaucoup.
Di nga am lu la të.
Yàlla mooy fay te day fay léegi fii nu nekk nii, xaaratul ba fenn. Ku fi soxor, changel sa bopp. Xam ne nit ñaa ngi lekk, di naan, di avancer, di tàllal. Man nag maa ngi leen wax ne leen ku ma soxore bilaay bu ma yóbbu ci sëriñ jaru ko, ñëw rek sama kër ñuy waxtaan, lu ma bàyyi moo du jox ma fëlal la ci. Wax di jeex, jarut a yóbbu ci benn paa. Maa ngi tàggoo fii nag di gërëm Marème Soda bi ma àndal. Maa ngi gërëm Baye Modou Kane ma sa taag ma seer ndaak ci borode bi ak ci ñaw bu jekk bi, tubarkalla macha Allah. Maa ngi gërëm nag Pape Nia.
Ah, sa petite tête tey baax na.
Moo def petite tête bi. Waaye Yacine Kébé Ndiouga Ali moo ko defar.
Macha Allah, rafet na de.
Tubarkalla, dégg dégg nga Mélange boobu noonu.
Kubbee gën a njëkk sax. Mu ne?
Baye Modou moo ñaw ñaw bi ma sa taag ma seer ndaak ak borode bi. Yaa ngi dégg. Mais bopp bi en xeer Pape Nia moo ma ko jox cheveux bi.
Waaw.
Mais Yacine Kébé Ndiouga Ali moo ko defar.
Yacine Kébé Ndiouga Ali.
Ñëpp dugg nañ.
Tout le monde il est dedans.
May gërëm ñi seetaan ñëpp, di gërëmaale moo géet comme foofu laa commencé woon.
Waaw.
Moo géet. Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ndax fekk nit ku sonn mbaa ko amul dara lu mu lekk nga dimbali ko ci baax la bokk. Moo géet guddal fan na làmp yi tàkk ci sa kaw.
Jërëjëf Pendo, jërëjëf. Ay ca Ndoy.
Jaajëf, thème bi amoon na solo lool, waaye suñ ci toogee bu suba ba suba ba Du jeex.
Wallaay du jeex, dañuy junj rek.
Mais tamit may conseiller jigéeni Sénégal yi tamit nañu wàññi waxante lu dul dëgg bi, wàññi sosolante bi, wàññi yàqalante de jigéen ñi laa wax ah. Tey jéem a jàppaleen seen biir, parce que yàgg naa leen ko wax fii, femme yàq femme, jigéen en général, jigéen ñu ci bari ku ci jooy rek sa moromu jigéen a la jooyloo. Tey ñu yéen di jàppalante seen biir. Beneen bi mooy su solution bi mooy su fekkee dans le cadre général mooy gàtt tànk. Jéeg jéem a am occupation ba doo am jot. Barki de maa ngi naan njaga man li may liggéey ci télé bi doyuma, yokk ma lu may liggéey. Parce que dama Bugguma am jot.
Ballaahi.
Wax naa la fii keroog, bugguma dugg ci lu sama yoon newul.
Baaxul.
Man daal sama liggéey mooy xëy suba dem rajo ba ñëw ci télé bi liggéey. Toog sama kër jàpp sama njàmbur.
Mooy dëgg de.
C'est ça, loolu soo ko dee Voilà,
nekk ak sa waa kër. enjoy, nekk sa bopp.
Lu la occupé.
Kese.
Déegi dafa gaaw, corona bi dafa bari.
Mooy dëgg de. Waa Sam bàyyi.
Torop. Corona bi li mu yóbbu dafa bari, loolu ku mu tiitalul.
Wallaahi.
Ah doo nit.
Man dooy xam nga laa gëj a gis.
Waaw.
Man ngénte laa gëj a gis.
Fu muy amee?
Dëj rek laay dégg.
Waaw.
Billaahi.
Léegi nag loolu nag war na mën a jiite nit ñi.
ay Dëj la man ngénte.
Beneen bi mooy parents yi nañuy dem di sensibiliser seen doom yi ci biir kër yi.
xaw ma liiri
Bu xale yi kenn ku nekk yaa ngi sa téléphone, ku nekk yaa ngi sa ordinateur, di def naka su dul noonu ci internet bi, di yàq deru nit ñi, di saaga nit ñi. Te xolal da ngay gis journaliste bu la bindal lu bon, fenal la, sosol la, wala benn boy bu la defal lu bon, son fenal la, sosol la, nga porté ko plainte, yóbbu ko gendarmerie. Billaahi wallaahi, pa moom papaam ak yaayam ñëppay ñëw toog di jooy, di jooy, di saraxu. Pour que loolu nag bala mu la cee fekk as gor warta toog di sukk di ñaan bay jooy moroos gorom. Loolu bala mu lay kii nga jéem a maandu, di wax loo xam, di dem foo xam, soo tëddee nelaw.
Wallaahi.
Voilà.
Jërëjëf.
Man daal loolu lay tàggoo. Yàlla na jàmm, ñëpp am jàmm.
Amin, amin, amin. Fara ci ki
Tàggoo bi de moom Mooy la solution mooy nit, xam nga soxor yëpp ci alal la, mais fii kenn nekkul propriétaire.
Solution bi?
Ñun ñëpp locataire lañu. Ñun ñëpp contrat CDD lañu am. Yàlla mayul kenn contrat CDI. Loolu boo ko xamee doo soxor. Kër goo fi gis bay waaji yéeb la, nga jékki-jékki gis ñu génn ko tëj.
7 mètres per carré.
La
Nga gis ku dëkk ci baraak bu dund 100 at, milliardaire bi nga doon iñaane di ko xool di ko lii, 40 ans mu dee. Ñaata nit ñoo am 40 ans dee bàyyi fi milliard? Yow yoroo dara, yaa ngi ko doon ñee, mais fekk na yow yaa ngi dund 100 ans. 100 ans ak 0 franc ak 40 ans nga dee ak ay milliards bu gën. Il faut que nit ñi di waxtaan ak seen xel. Te xel nag booy waxtaan moom da ngay wéet. Nga tëdd bu guddi nga jóg nga ni man li ma nekkee pourquoi? Tant que doo poser la question lu tax.
Modou Gueye mi ma yàq dara.
Lu tax, lu tax, lu tax nit ki waru ko
Def prise de conscience, introspection dafa baax ci loo gis. Jërëjëf, jërëjëf Faraciki, wax ji am na solo. Faraciki tey dafa yaru de. Xaw ma nag lan la tey moom dafa gàttal yëf yi.
Daa jël ay Daa jël ay gardam si ñun.
Dégg nga, ah ay bàyyi ko, xam nga yaa ngi koy kii. Wax na dëgg, yéen foog mu jël ay gàddam ci yéen parce que yéen ñaar ñii.
Jëlul garde yi de moo doon xamante nañu on se connaît seen bi nga jekkuwul tey bii du sa bos, mais bu doon yeneen yi la nga naan ma fase ko.
Tey ma fase ko amul ci.
Waaw, wax nga dëgg de, tey dégguñu la fama moo.
Ah mais mën nga am jabar muy yàq sa dara.
Dëgg la.
Ay naan dafa tële.
Ay waay, ay waay, ñu ngi
sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër dafa tële.
Pape Samba nee na jeex na.
Yaa ngi yàq dara.
Oui, ma léegi nag xam nga lan la.
Naan la doon la tële man tële.
Eh, Dëgg la de, am na de, nga am jabar wala jëkkër ngeen fase mu yàq der, loolu yëpp a ngi fi, yooyu yëpp ci xeetu soxor la rek.
Tële. Loo fa naan ak moom mu dem nettali ko Daba Sey, xam nga loolu du yoon.
Aïcha, jërëjëf Ndoye. Donc nee naa leen thème bi mënuñu ko jeexal, ñun dañuy ubbi rek jox leen yéen seen kër yi, seen salon, ñi toog ci mbedd yi di waxtaan ak yooyu ngeen yeggali ko.
Te am xolu kiñaan boobu nan ko arrêté. Bilaay walaay, yow ki yaaw dañuy xeex bi. Comme par exemple tey yaaw nga nekk sama xarit, ñuy ànd, man a yow, am na lu ma la dencal, ay audio wala ma denc sa vidéo wala dara pour xaar ñu xuloo, préparation xuloo boobu noonu xew boobu dama koy bañ de.
Pape Samba neen da lay yóbbu Zimbabwe.
Te xew na Zimbabwe, fa laa bëgg a dem nag man.
Aïcha Ndella.
Man lu ma def ñoom laay woo.
Xam nga dañuy nekk actuellement ci société dox dage. Voilà, donc dox dage.
Kum daje.
Nit yi am ay éducation yu différent, ñii ñu yar leen, ñii ñi nga xam ne kenn yaru leen. Ah, évoluer ci famille boo xam ne sàcc la ñuy def, fen la ñuy def, jëw la ñuy def. Am na jëf yu bon yoo xam ne ku ko def dina ne kan mooy sa baay?
Wallaay dëgg la.
Ñu ne la kan mooy sa ndey? Ah d'accord, ah d'accord, kooku moo fi defoon lii, sa ndey moo fi defoon lii, kon kii nii la yokk mën a mel. Kon yàlla nañu yàlla suturaal ba ñu bokk si ñi nga xam ne dañuy tagg seeni yaay, di tagg seeni baay si jëf yu rafet.
Amiin, amiin.
Waaw, te loolu c'est très important. Voilà, donc apprenons à être solidaires, donc di wax lu rafet, di yéene lu baax, di nekk si environnement bu set. Suñu doom yi suñuy nawle lañu te ñu ñuy xool. Kon il faut ñu leen di bàyyi xel, ndax di ngay def lu jëf yu bon, xale bi nekk ci suuf di observer. Après da ngay trouver ça tout à fait normal.
Bien sûr.
Après da koy reproduire facilement.
Nga ne lan Ndoye? Nga ne Youssou way na lan?
Youssou nee na am réew soo ca nekkee da ngay jéem a fexe bokk ca way wa ci lu baax. Ah, man de ci laa ne. Ci laa leen di ñaax yéen ñëpp.
Macha Allah.
Ak ñiy seetaan.
Ci yàlla dimbale.
C'est très important.
Aïcha, jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf, jërëjëf.
C'est bon.
Vas-y, waaw.
Voilà, donc.
Fu kii bi toll, Pape Sam, may ma rek. Kii bi
Moom agence bi mi ngi évoluer à un rythme.
Waaw.
À un rythme
Am man Ndella foog ma koy yëngal, dafa may neex. Agence baa ngi évoluer te ñun ñëpp léegi ñu sëyi wax ji fee.
Góor yi dañoo nay. Góoru Sénégal Mi ngi persister, am na ñu baax mais góor yi dañuy nay quoi.
Kon ba léegi problème baa ngi persister.
May ci Mor Maale kii.
Eh, loolu moom du ma ko seetaan.
Agence may ci Mor.
Ah ah, ay.
Xalaatuma ko.
Mor Mané bëggul sax.
Daba dafa fees place am de.
Xalaatuma ko.
Joxal numéro bi Mor Mané.
Daal nañ ko bàyyi rek mu toppatoo Daba Seye.
Non, man tudduma Daba de, may ci Mor rek.
Daba dafa fees place am. Jërëjëf Ndella. Alors
ñun ñëpp ñu dem, ñun ñëpp mënu tee.
Kan ci?
Yow.
Man maa Ah déet, bul wax loolu.
Fekk demoo ñun duñ dem. Xam naa li ma la wax. Ah, demal waay, yaa nu téye.
Kon boobu léegi ma dem, ñaanal ma rek.
Amin, amin.
Léegi ma dem. Ayca sëñ Gagne, vraiment contentement lañ doon am ci accueillir la ci plateau bi. Ban conseil ngay joxe rek ak nga tàggoowaale?
Waaw, comme li Ndoye Bane wax rek, yaa awa ñu gàttal tànk yi. Parce que am na loo xamante ni amatul te amoon na. Bu njëkk daan nga gis doom joo jurul ci mbedd mi mu def naka su dul noonu, nga duma ko jiital ko ba këram, bu àggee dañ koy dolli. Léegi ku dóor doomu yàmbu ñu tëj la.
Dañ lay yóbbu police de.
Te loolu bokkoon na ci li gën a daan defar mbedd mi. Maanaam li nekk ci kër yi bu baaxul ci mbedd mi la jëm. Li nekk ci mbedd mi bu baaxul ci kër yi la delluwaat. Kon dañoo war a defar kër gi, raxas ko, raxas mbedd mi pour ñu mën a am li ñu soxla. Ak li ndooy wax, gàttal tànk yi. Man de man am na loo xam ne man yàlla man may na ma ko, mën naa ko. Mën naa toog sama kër 4 jours du ma génn ci Man su ma demul tournage, awuma spectacle, ma dem mën naa toog sama kër 4 jours bu ma génn.
Wallaahi, wallaahi. Dëgg la. Doyul ci biti sax.
Dañuy wax, dañuy foog ne nekkuma fi, maa nga fa. Du ma génn. Te loolu bokk na ci liy dimbali nit. Gis nga gàtt tànk, musiba yi bari doo ko fekk. Ku la gën a gudd tànk nag, lu xew nga fekk musiba yi sa kaw la.
Mbaaru mooy fekke lépp.
Donc man loolu laay tëjee pour nit ñi daal xam li ñuy xoolaat. Xalaat di xalaat seen xel yi, li ñu war a def lan la. Mooy lu lay jariñ comme luy jariñ sénégalais yi. Kenn ku ne jàpp ni yaa war a defar sa morom. Buñ ko defee mu baax. Bu kenn ku ne jàppee ni damaa war a baax, mais sama morom it li tax mu baax ci mën lay jógee, kenn ku ne xalaate noonu, penc mi dina li ñu soxla ci penc mi nañ ko am. Kon man loolu rek laay joxe pour gàttal. Di remercier nag ñi nga xamante ni ñoom laa àndal.
Waaw, bien sûr.
Dame ak Cheikh. Di remercier suma ay grand yoo xam ne toujours dañuy jàpp ci sama liggéey. Xam nga ñun ay artistes lañ.
Bien sûr.
Suñu liggéey dafay laaj xaalis, day metti.
Supporters yi. Ah, waru ndooy supporters yi.
Maa ngi nuyu grand Cheikh ba. Fan yi passé dafa am ci bagage yu métti yu nekkoon. Mu ñëw fekk ñu fa, jàppale ñu. Doumbouya Prestige. Di nuyu Lamine Diallo, maire Zone Nord, Parce que tey jii dañuy nekk ci ay production yoo xam ne la muy laaj day metti. Su amul ay nit yu la bëgg pour jàppale la, sa liggéey dafay sooxe.
Maa la ko wax. Metti.
Te yéen ñëpp gis ngeen liggéey bi ni muy demee.
Dëgg la, macha Allah.
Suñu nekkee di pousse ba léegi, ñoom ñu nekk suñu ginnaaw ñoo tax. Kon suñ toogee ci jotaay mel nii rek, ñu ñu wax leen wax bu rafet comme li ñuy wax.
Waaw, occasion
Wax bu rafet.
Occasion la, Waaw.
Waaw, wax bu rafet moo gën wax bu ñaaw.
Dëgg la, jërëjëf.
Vraiment loolu lay tëjee, di nuyu samay soxna nag. J'ai deux femmes.
Bien sûr.
J'ai deux femmes, yaa
Allez.
Aïcha.
Yaa Fatou.
Waaw.
Sama aaw dafa baax.
Ndeysaan.
Su bonoon du ma am beneen jabar. Yaatu. Sama kër ñëpp fa lañ, man sama kër ñëpp fa lañ dëkk. Damay su ma ñibbee nii sama kër, su may dugg sama néeg damay jéggi.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Déggoo ma de. Néegi day fees ba ñu lal ci biti. Su may dugg damay jéggi, xaw ma ko fi dëkk ak ko fi dëkkul. Te lépp moom la. Jabar ju baax la.
Ndeysaan.
Su bonoon dootuma sawar ci jigéen pour am beneen jabar.
Eh.
Mais moo baax, moo tax Fatou ñëw.
dëgg la.
Macha Allah. Ndeera yow Modou, Modou lu muy ree moom di muuñ ñëpp di
Modou, li ma wax neexul Modou.
Xool ko.
Modou nee ma neex na nag moo.
Nee ko neex na, neex na Modou, nee na neex na. Ayca.
Ñoo far, ñoo
Voilà, damay fàttaliku benn bés dama doon seetaan Coumba Gawlo. Ñu koy defal benn interview, muy wax ni mu ne nit ku nekk, bon, su ma juumul ci d'après nu ma ko mën a interpréter, muy wax ni que ni nit bu nekk war na moytu ñu naan ko toogal rek xaaral léegi nga gis ko mu jaar fii. Toogal xaar ko wala fañ lay xaar fu ne foo fuñ la xaar rek nga ne dara jeex si. Nit ku nekk war na di moytu. Waa mi ngi noonu ñu naan toogal moo léegi nga gis ko mu jaar fii wala léegi mu ñëw.
Di fekkee
Kon di dox di taxawaalu fu ne nga dem fa, fu ne nga ne fa naam.
Yow keroog bi poussière bi génnee Sénégal. Yow bi poussière bi génnee.
Olof dafa wax ni Mbëtt mu dul teggi yoon ak ndaanaan lu dul fausse rendez-vous yam, ku leen tëru am leen.
Serigne Ndiaye.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Loolu tënk na wax.
Mbëtt mu dul teggi ak ndaanaan lu dul fausse rendez-vous. Ndoye Bane invité nañ ko tey, say day añ si ceebu ginaar. Ñu xam nañ Ndoye Bane lu ma gën a bëgg, ban jus la gën a bëgg bu muy naan.
Ak fa muy jaar.
Fu ñu leen invité nga ñëw. Dama ne ak mbëtt mu dul teggi yoon, ku leen tëru am leen.
Man nag da fekk nag.